الله أكبر، الله أكبر.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وتطرب نفس له
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ابتدأ بحمد نفسه قبل أن يحمده حامد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب الصمد الواحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه في الأميين رسولا وجعله للنبيين مقبولا، صلى الله عليه وعلى آله بكرة وأصيلا. Mbokk jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla dëgg-dëggu sant, julli ci yonentam dëgg-dëggu julli, di ñaan Yàlla suñu kàddu yi Yàlla na fekk bépp jullit ci jàmm. Di ñaanal suñu imaam ratib, Yàlla na ko Yàlla yéegee ca martaba mag ña, yokk wilaayam, yokk fanam, may ko mu dund 100 at ak lu topp. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Di ñaanal suñu sëriñ mi ñu tàggat ci lii, moom it Yàlla na ko Yàlla may mu dund 100 at ak lu topp. Benn xaraf bu mu nu jàngal rek bu ñu mën koo wax, Yàlla na ko Yàlla fulal ba fi ko soob, teg ko ci balansam. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñoo ngi dellusiwaat suñu émission Albirru wa Taqwa, doon waxtaan ci xutba Maam Seydi Xaaji Malik bi. Ñoo ngi yemoon ci unzuru ila jazaikum mina shawkati wa ramda. Te Maam Seydi Xaaji Malik di wax ne, mu ne: waalamu, na ngeen xam, xam bu wér, annahu, luy mbir te saw solo, laysa li haazal jildi raqiq, laysa déddi ñeel li haazal jildi, ñeel sunu yaram wii, a raqiq bu di aji woyof, a raqiq bu di aji sew, sabrun mu mën a muñ alal xariqi ci lakkuk safara. Mu ne unzuru, na ngeen settantal, ila jazaikum, ci seen tiitaange, mina shawkati, ci jamuk déggu sandanduur, waram ba wala nga fekk doom bu tàng nga teg ci sa tànk, bu la lakkee dooltoo ko ci delloowaat. Loolu Maam Seydi Xaaji Malik dafa firi xadis bi Yent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne buñ ko laajee lan mooy tuub, dafa ne tuub mooy bàkkaar bi nga def, soo ko doon misaal xalu safara wu ñor xomm, nga jël sa tànk tekk ci mu lakka la, mu ne dootoo ko ci delloowaat. Mu ne ku tuub bàkkaar bi mu tuub ba Yàlla jéggal ko, dootu ko ci delloowaat. Maam Seydi Xaaji Malik ne unzuru, na ngeen xool, ila jazaikum, ci seen jamonoy tiit, mina shawkati, ci jamu déggu sandanduur, nga xam ne dégg la boo xam ne dafay am tooki, bu la jamee suñ ko dindiwul 24 heures rek mën na paralyser sa cër. Mu ne dégg boobu lu muy tuuti tuuti tuuti, bu la jamee te kenn sekkiwu ko, kenn mocc ko, yow ci sa wàll bopp doo dund ci jàmm. Tegam dégg woowu nga mënul muñ dangaram, waaye safara bi Yàlla taal dikk ñi nga xam ne ñoo jàdd yoonam, mënoo koo muñ. Mu ne waram daa wala dëwum bu tàng boo ci tegee sa tànk ni mu lay lakkee ba doota ko ci delloowaat sa yaram, tegam dóom bu tàng boobu la mënul muñ, kon safara wi Yàlla taal dikk ñi jàdd yoonam kenn mënu koo muñ. Waaw, mu ne subhaana man, tudd naa sellu buur ba nga xam ne loxo ñel na ko alqadaa u atte, te wala alayhi alqadaa u, moom amul kenn ki koy atte, moom Yàlla mooy atte ñépp. Doomu aadama yépp dañ leen dekkal, laaj leen kenn ku nekk mu wéet ak yow ba nga yaakaar ne yow rek la Yàlla bind ci mbindeef. Mu ne wa antum, yéen doomu aadama yi, abnaau sabil, yéen a ngi nekk abnaau sabil, mooy koo xam ne da nga nekk ci yoonu tukki. Te Alquran waxoon na fatazawwadu, Inna xayra zaadi at taqwa. Kuy tukki, laaj na booy tukki nga wut yóbbal, te yóbbal bi gën nag fi nga jëm te mooy alaaxira, mooy ragal Yàlla. Mu ne fa uzintukum kulla yawmin bi raxiil. Bis boo xëyee rek na nga def sa bopp, mën nga gonte fekki ji sa borom wala nga xëy fekki sa borom. Kon nag fatlubu, na ngeen sàkku, fatlubu, na ngeen wut, xayra zaad, gën ji yóbbal. Gën ji yóbbal nag dara gënu ci nga téye sa làmmiñ ba lépp loo ciy wax na fekk day defar. Lépp loo ciy wax nga xam ne bu jénnee day yàq, nga xeex ak sa bakkan ba bu ko jénnee. Sa làmmiñ bi na tooy xepp ci bare lu muy wax baatu astaghfirullah, ak bare lu muy tudd Yàlla, ak bare lu muy def salaatu ala nabi. Mu ne nag xayri zaat boobu munoo ko am mukk lu dul ci at taqwa, ci ragal Yàlla, wa sadaadi, ak njub. Ndax bu ñu waxee diw ku ragal Yàlla la, mooy ku jub la. Waaye bu ñu nee diw dafa ragal Yàlla te njub nekkul ci moom, ragalul Yàlla. Mu ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne yéen dugg ci daairatul iman. Mu ne ittaqu, na ngeen fas job ba jaamu Allahu Yàlla. Ittaqu, na ngeen bàyyi xel Allahu Yàlla. Ittaqu, na ngeen taga, na ngeen taqoo fu ngeen mën a jëm. Ragal Yàlla bu ñu ko waxee rek mooy loo xam ne da nga ko taqoo foo mën a jëm. Soo nekkee ci douche bi, na nga ragal Yàlla. Boo nekkee sa wéet yow kese, wéet nga wéet yow kese, na nga ragal Yàlla. Mu ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne yéen a dugg ci daairatul iman, ittaqu, na ngeen ragal Allahu Yàlla. Wa quulu, ngeen di wax fa ngeen mën a ne, xawlan, wax goo xam ne sadiidan, wax gu jub la. Ndax wax gu jub mën na defar àdduna, waaye wax gu dëng mën na yàq àdduna. Waaw, benn xale dafa toogaaleeg benn mag muy fiiri Alquran ba àgga ci wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi wallazi xabusa laa yaxruja illa nakida. Mu ne wal baladu tayibu, suuf su laab teey, boo ci jiwee, yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi, dana jénnee gàncax woo xam ne dana mën a produire dunduk doomu aadama ci dundam. Waaye wallazi xabusa, boo amee jiw boo xam ne jiw bu bon la, nga jiw ko ci suuf su bon, laa yaxruju illa nakida, lu dul ay mbuubit nga cay am, waaye doo ca am li lay jariñ. Xale bi ne ko: "Papa, ndax mën nga ma may ma firiwaat aaya bi?" Mu ne ko: "Doom, Alxuraan ku nekk ni ci sa ragal Yàlla ni mu toll noonu ngay firee Alxuraan." Mu ne ko: "Dangay wax wal baladu tayibu, xol bu laab boo xam ne Yàlla génne na ci kulla wasfin zamimin, bépp jukko ju ñu ŋàññe nekkul ci xol boobu. Yàlla dugal ci kulla wasfin hamidin, bépp jukko ju ñu gërëm ma nga ca xol boobu." Mu ne yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi, lépp lu jénnee ca xol woowu jaar ca làmmiñ ba day defar àdduna. Waaye wallazi xabusa, xol boo xam ne dafa añaan, iñi nit ñi, soxor ma nga ca xol boobu, laa yaxruju, du jénne, illa nakida, lu dul luy tas àdduna. Maam Seydi Xaaji Malik ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne yéen a dugg ci daairatul imaan, ittaqu, ragal leen Allahu Yàlla, wa quulu, ngeen di wax fa ngeen mën a nekk, xawlan, wax goo xam ne sadiidan, wax gu jub la. Mun a zazaana, yal na soreel nu Allahu Yàlla, wa iyaakum, ak yéen ñi may déglu, an daaril bawaari, jëm ci këru taskare ba. Te mooy nga dem àllaaxira, Yàlla rek la sa dara baaxul, ñu boole la ak ay malaaka, ñu pangalay nar laa yóbbu safara. Yàlla na ci Yàlla musal bépp jullit. Wa axaalana wa iyaakum daaral qaraar. Mu ne wa axaalana, yal na Yàlla wàcceenu, Wa iyaakum, ak yéen ñi may déglu, daaral qaraar, kërug sax ga, te mooy walal aaxiratu xayrun wa abqa, te mooy àjjana. Àjjana nag, li ko wax mag ñi di firee mooy ay jeex na. Lépp loo xam ne tëwoon na la ci sa dund pour nga am ko, soo demee àllaaxira, Yàlla may la àjjana, dan la fa yomb. Ndax amul benn doomu aadama buy dund, sa dund gi nekk dund gu complet ci kaw suuf. Loo bëgg rek am ko, Yàlla defulu ko benn doomu aadama. Loo bare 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 milliard, amul lu të. Da ngay gis borom multimilliardaire wér tëw ko. Dafa am benn waaye dafa dem cité woo de rangal benn najaayam, najaay ji feebar, mu dem première nodd di rang ba midi. Am benn waay bu jóge foofu ñëw teer oto bu rafet, wàcce mbasin bu mu sol bi rek, boo ko déggee rek bruit lay def, ndax mbasin bi riche gu mu riche. Mu romb leen, nuyu leen, dugg ci biir, yàgg fa lool, jénn. Am benn waay, waa ji di kaas ne noonu ñoo ngi fi ñëw ci 4 heures du matin ba léegi. Sénégal daal, ku amul xaalis rek doo faju. Waa ji ñëw ngeen dugal ko, te noonu 4 heures ba léegi ñoo ngi fi toog. Borom basin bi dégg ko, dellu si waat ne: "Ana ki doon kaas?" Mu ne ko: "Man la." Mu ne ko: "Yow yaa doon kaas?" Mu ne ko "Da ngay rangal nit ku feebar?" Mu ne ko "Kooku ngay rangal maa ko gën a feebar." Mu ne ko: "Loolu mënu nekk. Kooku may rangal feebar a tax moom mënul ñëw ba ma koy rangal." Mu ne ko: "Moom mënul ñëw nga koy ragal man, waaye man rang mënuma ko, mënuma ko." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Sama kër laay jóge te hôpital laay saweesee. Su ma manqué benn heure te ñëwuma, ñu defal ma law ma xëcc saw bi ci man, léegi léegi barzaq am gan. Moo tax man bu mu ñëwee rek dañ may dugal, ñu defal ma law ma, ma jéem a dem." Waa ji jóg jox ko loxo ne ko: "Jéggal ma àq. Ndaw yow, ndeke yow ki may rangal ak yaa ko gën a feebar." Wa axaalanaa, yal na Yàlla wàcceenu, wa iyaakum, ak yéen ñi may déglu, daaral xaraar, kërug sax ga. Lu fi waay mën a am, tabaxal ay gratte-ciel mu rafet loolu, ngay dawal ci oto yi, takk ci jongoma yi gën a baax, waaye jubóo ak sa borom, boo demee alaaxira réccu ko. Kon wa axaalanaa wa iyaakum daaral qaraar, ku nekk war na koo ñaan. Wa xammaanaa, yal na aar nu moom Yàlla, wa iyaakum, ak yéen ñi may déglu, anil xutaami, jëm ci poñutuk àdduna gi, anil xutaami, jëm ci poñutuku haasihi daar bi la kër, te mooy këru àdduna gi nga xam ne lu gaaw a jeex la. Moo tax ñu tuddee ko adduna. Adduniya lu muy tekki mooy lu jegeñ jeex. Moo tax Alxuraan ba mu nuy misaal meññanta àjjana yi nu mu mel, dafa ne xutuufuha daaniya, ay meññantam dañu jege ci sa gémmiñ, nga xam ne da ngay ŋaa rek, mango bi daggal boppam, daggat boppam, xolli boppam, sex la. Moom moo yow da ngay ŋaa rek, moom mu ñëw sexu. Loolu mooy xutuufuha daaniya. Loolu nag, lu nit bare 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 alal, soo tabaxee sa kër, daa fa def douche. Léegi sax, léegi ci biir néeg ba nga nekk ba sax fa la douche intérieure ba di nekk. Waaye loolu lu muy riche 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 ak loo ko defar defar, du tax mu mel ne àjjana, ndax àjjana douche amu fa. Àdduna gii ñu nekk la douche am, ndax fii ngay tuuree ndox, fii ngay demee gannaaw kër. Waaye nun bu ñu duggee àjjana, Yàlla daf nuy opéré waat, jénnee butit yu nekk ci suñu biir, ndax ka am butit rek dem gannaaw kër war la, tuur ndox war la. Su ko defee loo lekk, bu ñu laajee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Waaw, kon suñu lekkee nan lay mel?" Mu ñu bu ñu lekkee ba pare, lekk gi Yàlla daf koy def mu def ñaq boo xam ne moo raw, parce que parfum misk di génnaat ci sa yaram. Waaw, li nga lekk li bu ko boo koy digérer, da ngay ñaq muy génnee, ñaq googu moo gën a neex parfum misk. Waaye àdduna fii, sa ñam lu mu neex neex neex, bu defee 24 heures ci yow, boo koy génnee da ngay fatt sa bakkan. Kon kooku yamul ak kër gu ñu Yàlla dig. Kon walal aaxiratu xayrun wa abqa. Kon subhaanahu, tudd naa sellu buur ba nga xam ne huwa moom alwaaxid, kenn la ci nguuram, te mooy alqahaaru, moo not ñépp ci kàttan, ci am-am, ci lépp. Mu ne asdaqu maa Nataqa bihi lisaan asdaqu, mu tëgg ko af'ala tafdil, li gën a dëggu maa mooy loo xam ne nataqa dina ko tudd bihi ci wax googu al lisaanu làmmiñ. Mu ne kalaamu malikul dayyaan, mooy waxu buur bu màgg bi te mooy Alquran. Alquran moom li mu wax, mu ne kullu nafsin zaiqatil mawt wa innama tuwaffuuna wujurakum yawma alqiyaama fa man zuxzixa ani naar wa udxila aljannata faqad faaza. Mu ne kullu nafsin, bépp jëmm, zaiqatun aji mos la, al mawta dee. Soo xasee ba noyyi ci oxygène bi, bis dana ñëw dee gane si la. Wa innama, xamal na, tuwaffuuna def ne leen fay, ujurukum seen yoolu jaamu Yàlla, yawmal qiyaamati bis penc. Yàlla du fayee fii, alaaxira rek lay fayee. Moo tax ku bëgg Yàlla fay la, il faut nga jaar ci bunt boobu ñuy wax dee. Waaw, ala daaru dunya daaru nawka wa jiifatin yu jaazi waxal kaliibu faxzar bi tilkal kaliibu. Moom la maam Seydi Hadj Malick wax. Nee na àdduna gii xaj yi ñi seen jukko yàqu, moom lay misaalee xaj wa jiifatin ak médd. Àdduna médd la, ñi koy xëccoo seen jukko dañoo dafa yàqu, dañu yàqu. Mu ne faxsar nag, na nga moytundi ko ba bañ a bokk bi tilkal kalibu ci xaj yooyu nga xam ne seen jukko dañoo yàqu, ba nga jaamu Yàlla ba ëllëg nga bokk ci ñi Yàlla di décorer àjjana. Te àjjana lu muy neex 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 neex, gis Yàlla moo ko dàq. Moo tax mu ne wa innama, xamal ne tuwaffuuna def ne leen fay, ujurukum seen yoolu jaamu Yàlla, yawmal qiyaamati rek lay amee. Mu ne fa man zuxzixa, koo xam ne sorel nañ ko, ani naare ci safara wi Yàlla taal, wa utqila ñu dugal ka aljannata àjjana, kooku daal faqat sa dëgg-dëgg xatu taxqiq la ma almadin, faqat sa dëgg-dëgg faasa, kooku texe na. Baat bi faasa mooy fiilu maadin bi, mi ngi jóge ci baatu fa wa za, fiilu ajwoof la, yafuuzu ngay wax. Ndax boo ko doon tasrif, da ngay wax fa wa za, nga ne xarfu sulaasuli su ma ci bëggee amru kenn ku góor, damay indi arafu mu daariw. Soo ko indee arafu mu daariw bu duggee ci sulaasi yi, noo koy def? Mu ne da nga koy fataa. La ca topp loo koy def? Nga ne da nga koy sukkoon. Ajuwoo fu waaw lañ koy def, dañ koy damma, nga damma waaw gi. Xarafu mu daariw bu ko dara jiituwul, dara toppoo ko, noo koy def? Mu ne da nga koy rafaa. Boo indee sa laamu lamar, mu nekk li yafuuz, ndax dafa wér mujj, amul benn xarfu ràgg bi nekk ci fin bi. Kon li yafuuz sukkoon bi day feeñ ngir mu texe. Mu ne texel moo ko gën gaaw nga dagg sa laamu lamar, tàpp sa laamu sa yaaw mu daariwu waaw gi ci waaw li boppam, nga ne xarfu ràgg maas li ko njëkk te wér ma toxal jox ko, nga jël damma gi nekkoon ci waaw bi toxal ko ci faa gi, nga ne nag alxasfu baada naqli waajibun. Kon gannaaw ba ma toxalee maska damma bi yóbbu ko ci faa gi, kon nag léegi ma asaf waaw gi dafa war. Nga ne alxasfu baada naqli waajibun, nga asaf waaw bi, nga jokkale leen, mu nekk fuz, mooy texeel. Fii nag dañ ko tëgg faasa, mu nekk fiilu maadin. Kon faqat sa dëgg-dëgg faasa texe ne xatu taqiq ma al maadin. Kon xatu taqiq du dugg ci lu dul maadin lay dugg. Moo tax mu ne faqat sa dëgg-dëgg faasa texe nga. Waaw, maam Seydi Xaadi Maalik ne fa man zuxzixa, képp koo xam ne sorel ñu ko anin naari ci safara, wa udxila ñu dugal ko aljannata àjjana, faqat sa dëgg-dëgg kooku faasa texe na. Ne wamal xayaatu dunya, déet këru àdduna gii ñu nekk, illa mataaul xuruur, lu dul ay bagaas yoo xam ne ci jeex rek lay mujj. Kon baaraka, yal na barkeel Allahu Yàlla sunu dund gi, lanaa ñeel nu, walakum ak yéen ñi may déglu, fii zikril hakim, ci barkeeg téeréem bu màgg bi ñuy wax Alquran. Yaxfir, yal na jéggal nu Allahu Yàlla ci sunu ay bàkkaar, lanaa ñeel nu, walakum ak yéen ñi may déglu, wa saairil muslimin ak mboolem jullit yi fu mu mën a nekk.
Maam Seydi Hadj Malick nee na Yàlla njëggalug Yàlla ak yërmande Yàlla ak barkeem sotteeku ci kaw jullit yooyu, rawatina ak sunu kër gii ñuy wax Sénégal. Kon mbokk yi, xutba bii jamono mënu ko weesu. Kon mbokk yi, suñu première xutba bi jeex na. Xanaa léegi dañ leen koy tënkal, jàngal leen ko ci arab ba fi mu yem, ñu xam ne première xutba bi jeex na. Incha Allahu taala, suñu beneen émission ñu dugg ci deuxième xutba bi. Mu ne: alhamdulillahi allazi ibtadaa bi hamdi nafsihi qabla an yaxmadu xaamid, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waxdahu la sharika lahu, arrabu samadu alwaxid, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, baasahu fi lumiyina rasula wa jaalahu linabiyina maqbula, wa bima waada min assawaabi sawaabi almutiina kafila, sallallahu alayhi wa ala alihi bukratan wa asila, wa sallama taslima shamilan amiman. Ya ayuha nnaas, usikum bi taqwa Allahi azim allazi albasakum riyash wa asbaga alaykum maash. Qaala taala: wa asbaga alaykum nicmahu zahiratan wa batina. Wa ma qaabaltum zalika illa bilmaasi alhawalik. Atabnuuna ma la taskunuun wa tajmacuuna ma la taakuluun wa takaasartum xata zurtum almaqaabir wa tacaamaytum kama tasaamamtum an alcibri wa zawaajir. Hal wacadakum Allahu fi haadihi daari bilxuluud fa nasitum alyawma yawma almashhuud? Fa kayfa alxaalu ida nazala dayfu almujtaxa wa ma lahu alqirra illa al arwaax? Allah Allah, ibaadallah, waalamu annahu laysa li haza aljildi raqiq sabrun ala alxariq. Unzuru ila jaza'ikum min alshawki wa ramda. Subhaana man lahu alqadaau wala alayhi alqadaa. Wa antum al abnaau sabil wa uuzitum kulla yawmin birraxiil, fatlubu xayra zaat attaqwa wa sadaad. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida. Za'za'ana Allahu wa iyyakum an daari albawaar wa axaalana wa iyyakum daar alqaraar wa xammaana wa iyyakum an xutaami haadihi ddaar. Subhaanahu huwa alwaaxidu alqahaar. Asdaqu ma nataqa bihi lisaan kalaamu maliku dayyaan. Kullu nafsin zaa'iqati almawt wa innama tuwaffuuna wujuurakum yawma alqiyaama, faman zuxzixa ani nnaar wa udxila aljanna faqad faaza, wa ma alxayaatu dunya illa mataau alxuruur. Baaraka Allahu lana wa lakum fi zikri alxakim. Yaxfir Allahu lana wa lakum wa li saairi almuslimin. Kon mbokk yi, loolu mooy xutba bi nga xam ne mooy xutba bu njëkk bi. Foofu la yem. Incha Allahu taala, suñu beneen émission ñu duggaat ci ñaareelu xutba bi. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله أكبر، الله أكبر.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطلع